Kal muhini sa ndimbal li nga xam koo ci dimbali mu dem, Yàlla na nga nu ci dimbali. Mu tekki nag ñaan goo xam ne allahumma ahfazna bi haynika allati la tanam, wahfazna bi ruknika allati la yuram, warhamna bi qudratika alayna la nahliku wa anta rajauna, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu. Loolu boo ko waxee, Ibrahima ibnu Adhama day doxantu, gaynde si bi xaaju xiif lool, dal di aj kol ba ri wëndeel genn ba ñetti yoon, dóor ko suuf, riir wut si leen. Mu ne allahumma ahrusna bi haynika allati la tanaamu, wahfazna bi ruknika allati la yuraamu, warhamna bi qudratika alayna la nahliku wa anta rajauna, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu. Loolu la wax rek, gaynde ga di wëlbit ni meng dem. Mu ne lépp lu jëm ci yow ci ay, boo waxee loolu rek jeex. Buñ la woowoon ca pale ba dañ lay tëj, nga tooñ tooñ nga gën a rëy, nga wax loolu ñetti yoon, soo boo yegg, boo yeggee jox la dëgg. Mbaa denc ngeen ko bu baax. Allahumma ahrusna bi haynika allati la tanaamu, wahfazna bi ruknika allati la yuraamu, warhamna bi qudratika alayna la nahliku wa anta rajauna, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu. Waaw, ma dem. Ah.
Góor a cubb mu yoroon soxna si nee na ñu nga ñëw, soxna saa ngi lay xaar ci oto ba. Góor a cubb, góor a cubb mu yoroon soxna si, ñu ne nga ñëw, soxna saa ngi lay xaar ci oto ba.
Mu ne bi mannika bi kan bi mannika suxniya bimtinaanika wa awlini xayraka bi ixtiyaarika wala takilni li kalaati ahad xayrika kon mun jiyeen yi minan naka. Déggal, wala takilni li kalaati ahad xayraka bon, xayraka bon kon lii waliyan yaa saman. Am na fu mu wax loolu ni wa salliyan wa salliman ilahi ala Muhammad ibni Abdillahi wa alihi wa sahbihi wa kulli man tabi'ahu fi diinihi alwaaxil mihan. Maadaama soo muri soo maadaama soo taxalluqil muridi yanaalu min mawlaahu maa yuridu ci Silsilatul Xaadiriya. Fa ca lay wax naan wasluk ilahi man yuridu salbana, sumaxli banna man yuridu xalbana, wadam di man haaliya ruknu kulla man yuridu sullana min am nayi saman, wa bi xawil batti masaq man talab min fil xalqi fallana wa wallihil atab. Mu doon ni wala takil li kalaati ahad, wala takil naa li kalaati ahad, wala takil nii li kalaati ahad. Waaye wala takil naa ji moo gën a yaatu ndax noonu jamu la. Gis nga mu ne wasluk na nga rékki ilahi yow Yàlla man yuridu salbana ku nu bëgg a rékki. Képp ku jóg ngir doole bëgg a dal ci kaw nun dongo yi, na nga ko rékki ba doon dese dara ci doole. Ku nu bëgg a yàqal na nga ko fulli ba doon dese garaat bu ñu fullee kenn. Moo tax dongo yi mat fee bàyyi. Ah, su max li ban na, na nga nu notal man yuridu xalbanaa ku nu bëgg a not. Ku nu bëgg a not yow Yàlla nee ko nii ci sa kattan gi, naj ko ba doot nu tal, nga tëral ko ca hôpital ba mu fàtte nu nga génne ko nag mu wér. Sëñ bi moo rafet jikko. Def noonu nañ ko naj rek dafay doxee dee. Ah, mu ne nag wadam di man alagal mokkal rukkal ba mu mokk, rukkal ba mu mokk ci sa kuuru kartan gi. Xaaliya rukni kulla man kawek tabaxu képp koo xay yuridu solo naa bëgg noonu tabaxal nu dongo yi. Mi nan naay sama ci doomi jamono. Mën nag wa bi mas wa bi xawil bat si masseq. Sëñ Tuubaa ku mat a moytu la ak dongo yi. Sëriñ bi ne xasida yi ku mu fees sa deret kenn du la laal. Mu ne wa masseq na nga xotaate ni lettre bu ñu jàng te bañ a xam ne ca ne. Wala courrier bu directeur jàng ba rek bañ a xam ne ca ne, dama koy xotaate def ca pañe ba, ba noppi taal ko te taxaw ko ba doom ba naaw, ne na nga ko def wa masseq. Xotaateel. Wadam di man aliya kullu man yuridu sallama min am wa bi xawil batti masseq. Mu ne masseq xotaateel. Gis nga fi'lu amrin ba dafa dugg bi xawil batti, jaar ak majruur bi dafa jiitu, fi'lu amrin bi tegu ci, ndax jaar ak majruur ak saraf ñooy gell war a ñëw fu leen neex dugg, waaye bu ñu duggee fu ñu dëkkul da ngay firi la njëkk a firi door a ñëw. Moo tax wa bi xawil batti masseq, man ma ne masseq bi xawil batti. Waaw, wa masseq xotaateel bi xawil batti sa kattan gu rëy gi nga xam ne loo song mu daanu. Ku nu bëgg a yàqal nun dongo yi, na nga ko fët, na nga ko song riñaan ko, fët ko ba noppi xotaate ko ni ñu def kayit bu ñu bañ xam ne lañ ca bind. Ay waay, Sëñ Tuubaa moo mat a mooy wax. Ah, te kat Sëñ Tuubaa mooy dongo yi kat, ndax nee na man day picc laa, xasaay di ñooy samay laaf, ñi koy jàng ñooy dongo yi, fu picc dem ànd ak dongo ak laaf. Ah, mooy njanaawul yonent bi. Nee na xasida yi mooy samay laaf, dongo yi koy jàng ñooy dongo yi. Picc nag fu mu jëm ànd ak dongo ak laaf. Waaw, nekk ko jàng maag yow bàjjana rek. Moo di ko jàng wenn bayit képp ku ko ci mokkal sa àjjana wér. Wenn bayit xanaa xam naa lu nit yambara yambara yambara. Sëli dawaama moom gaa yi mokkal la ko. Sëli dawaama wasi sala was ko xilaama li bi naañ sëli dawaama. Ah, gumba genn damaa gisoon genn gumba pël bu nekk ca ngaay di yelwaan, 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 joxuñu ko dara. Mu ni sëli dawaama was ko kilaama, kilaama lay wax sax, mu ne ko 20 yi dàq, mu ne ah, sëli dawaama moo wóor. Ma ne sëli dawaama daal moo wóor, dootuma ko bare. Sëli dawaama rek kilaama was ko kilaama, waaye mënu ko jeexal wax. Waaw, ah. Waaw, waaw, góor waay, waaye xataaya de, xataaya jooju sëñ bi wax de, xataaya mooy may yoo xam ne du dog ba àjjana. Waaw, daan doon ataaya, waaye xataaya may yu du dog ba àjjana.
Ataaya nag bam sasin la wax moom. Ataaya ji nga wax yow bam sasin la sëriñ bi wax. Barakatul laa tan xattu nekk koy naan defal naa la barke bu dul dog. Mulkun laa yan xasilu, nguur gu dul fuliku. Ah, sukkurun bila sala bila sikaay, sant Yàlla te dootoo weddi mukk ndax la ngay am da lay doy. Salaamatun bila haybin, mucc te dootoo ayib mukk. Loolu ci réewum baax fali lañu ko defee. Ba ko tubaab yi nattoo, ñu indil ko am ku indi ataaya ak warga, su ko indil café ak warga, mu teg ci loxo, mu teg ci loxo, mu ni yii day bokk na ci nga xam ne araamal nañu, maa tax mu dagan, ndax théine bi ci nekk ak caféine bi ci nekk mën naa yàq ab xol, mën naa dem ba indil la cardiaque. Sëriñ bi bari xam-xam. Caféine bi ak théine bi bu baree mën naa indil cardiaque, ndax deret ji xol bi moo koy wëgg. Bu ko nampee dajale ko, dina am seconde yu néew mu tàngal ko. Bu ko tàngalee ba mu tàng, mu sànni ko. Bu ko sànnee, sëriñ bi ne ci yóor gi lay yéeg. Am na canal yu muy jaar, bu yéegee foofu graissé bopp bi ba noppi wàcc. Sëriñ bi nee na ca xol ba lay, ca res ba lay jaar. Res ba seggaat ko, la ca bon mu téye ko, sa la ca bon mu jox ko ngàddaam bi, ngàddaam bi téye ko, moo tax mu ñuul. La ca dem mu sànni ko mu wër sëdit bi, wër yaram bi, roose garam yëpp, delluwaat ca ko xol bi fëkk ko. Nee na loolu de min sittina ila samanin in jaawasa fa haybun wa in naqasa fa haybun. Nee na de 60 à 80 à quatre pul yi li xol bi tëb, boo tegee ni sa loxo tëb yi muy tëb, minute bu ne war naa tëb 60 yoon ba 80 yoon. Boo ëppee 80 gaaw na ba mu ëpp, bu yéesee 60 retard na ba mu ëpp. Loolu la ñuy seet mooy tension, loolu la ñuy seet mooy cardiaque, loolu la ñuy seet mooy indi ay palpitation. Yooyu yëpp sëriñ bi xam na ko, bind na ko ci téere. Bu ko defee nag segg boobu deret ji segg segg di segg ci xol bi, te xol bi moo koy tàngal ba noppi door ko sànni, mu wër nag yaram bi. 360 mooy yi mu jaar ñu tasaare ko bu jógee ci bopp bi. Moo tax bu dee yéeg lu ëpp day chargé bopp bi ba mu ëpp, bu ko defee bopp bi di tàng, te bu benn neer tojee crise cardiaque lay doon, da ngay daanu sedd guy. Te bu ëppee itam, bu yëgsee ci groupe xol bi, bu ko sànniwaatee du mën a sànni lépp, mu des ab téex. Bu del see groupe bi bëgg a dugg si, mi ngi mel ni fu kilo war a dëkk nga génne fa kilo, kilo libre bëgg a dugg du sotti, xol bi day toj, muy crise cardiaque. Sëriñ bi ni ginnaaw café nag ngay def yooyu ak warga, waaye ci réew yi maa yomb la ma ko Yàlla daganal rek attaaya ba mu sësin, moo tax maa tax mu sax daganal na. Dama mën naa jàll foofu sax, waaye loolu dama taxul a jóg. Mu ni bi man ni ka, mu ni bi man ni ka sux nii wa bim ti naa ni ka. Sëñ bi xasida gu mat a jàng, na nga ko jàng. Bu delloo Dakar naa la jox xasida. Wa awli nii xayraka bi ixtiyaarika. Dégg nga sëñ Tuubaa la wax ca Mafaatihul Bichri: xat biitu tadbiiri bi tadbiirika lii wan xataxal bayhu bi tiibi kalkali. Dal yaa rabbi in ahtaytanii fa sukru wa in manahta faridan wa sabru fal manhu wal xay wal ihtaau qathan minka laa min siwaaka wa raditu anka. Sëñ Tuubaa baax. Mu ne jaay naa sama settantal ak sama pexe, sama lijjanti, dugal ko ci lijjanti gi Yàlla. Yàlla dama ni daal léegi daal yaay texatum kër gi, bul lijjanteeti, maa lay lijjanti, loo soxla ma dem doxay, te Yàlla lu mu dox mu sotti. Kooku mat a wóolu. Ne maay texatum kër pencum Yàlla, ne Yàlla ne loo soxlaati bàyyil maa koy doxee, bu ma dikkee mu sotti. Mu ne xat biitu jaay naa tadbiir yi sama settantal bi tadbiir ka ci sa settantal. Moo tax mu ni oxsus nii jagleele ma bi man ni ko ci say may ak say xiiwal ak say ngëneel, bimti naa ni ko ci say xiiwal yi nga xëy da nga koy joxe ànd ko wóolu. Wa aw lii na nga nu ménge xëy na ko sa yow bi ixtiyaari ki seg tànn la gën tànnal nu ko, ndax alxayru fii maxtaaruhul muxtaaru laa fi lasi nufusukum taxtaaru. Mu ne wala takkil nii bul ma wéer lekalaati ahad, wéer wattu kenn xëy ka ku dul yow. Kun nekkal mun yéeni di ma musal mi ne nakat ci coono bu amul njariñ. Mu ne waa ab la naa nanga nu may yàllaahu yaasal waaqiya aafiyata daarayni xayra aafiya. Wa ab la naa nanga nu may yàllaahu yow Yàlla yaasal waaqiya yow borom muslaay gi ko musal mu mucc, aafiyata daarayni nanga nu may mucc àdduna ak àllaaxira, xayra aafiya goo xay du ràpp te du dog. War sox lanaa rafaiya, war sox lanaa yaa rabbana rafaiya, wa awlina yaa rabbana rafaiya fi kiltay daarayni xayra aafiya. Mu ne war sox lanaa na nga nu wërsëgale yaa rabbana yow sunu borom rafaiya ay xéwal yu naat fi kiltay daarayni ci képp ci yaari kër yi àdduna àllaaxira, xayra waa'iya te bu mu doon luy doyadi wala muy suppiku di yàqu. Suma fi naa maxaasiyal laawaayi wa awlinaa xawaasiyal alaahi wa tawbatan xubilat mahminatan rufiat mahsawjatin saluat bi diini Yàlla. Mu ne su mag fi naa fegal nu maxaasiya lawaayi, maanaam ñagas ñagas yi, tartar yi, natt yoo xam ne da lay tax dootoo am jàmm, doo nelaw guddi, na nga nu ci musal. Wa awlinaa na nga nu méngale nag xawaasiyal alaayi, xéwal yu nu muur ba léeg-léeg sax biddanti am. Nee na xéwal yi bari ba léeg-léeg dongo yi biddanti, loolu am na. Waaw, ah, bu xéwal yi baree dëgg-dëgg day yeewu rek, ndax sëriñ mag bi daa yebalan ñett ci néeg, maam Cerno Ibrahim, Cheikh Anta Gaawaan ak sëñ Mbàkke Buso. Mun leen yéen ñii de Yàlla nee ngeen dem ca néeg bee, bu ngeen ñëwee ma fay leen lu leen neex. Ñu dem, sëñ Mbàkke Buso fanaanee julli ba suba.
Maam Cerno julli gee, julli timis, julli gee, tëdd moom di nelaw ba fajar jot mu julli ko. Sëriñ Seex Anta nag moom fanaane bu tëdd rek léegi mu bidal alhamdulilah jërëjëf Sëriñ Tuubaa, alhamdulilah jërëjëf Sëriñ Tuubaa, di nelaw di nelaw ba jant bi fenk. Maam Cerno ni ko tar am xel ni ko Cerno ni ko Seex jógal nuyal dara dara ci diine Yàlla ji waaji, Seex jógal nuyal dara ci diine Yàlla ji waaji. Mu ni bërët nag rëpp loxo ya tiim tiim bu gaaw dal di julli julli gaaw dellu ca lat bay sant sëriñ mag bi.
Antay borom dërëm, antay borom ngërëm, maam Seex la Bamba gërëm baare saxaaya.
Sëriñ bi nag dal di yebal ndaw mu fëgg buntu ni saa borom ne ngeen ñëw mu fay leen. Ah sëñ Tuubaa kay kenn ñegg si mu ne nu ngeen defee guddi gi ni dëkk baaram sëñ Mbàkke bu su ne ko Mbàkke noo defee guddi gi? Mu ne ko Mbàkke de julli naa farata yëpp fanaane naa fi la ba jant bi fenk. Mu ne ko loolu na nga ko saxee ba jóge fi des na la defal saara daara. Mu ne Ceerno noo def guddi gi? Mu ne ko julli naa timis, julli naa gée, nelaw ba suba. Mu ne ko saxal ci loolu ñu defal la saara daara. Seex noo def guddi gi? Mu ne ko xanaa jaaxaan di la sant rek. Mu ne ko defal nañ la saara daara mi saxal ci loolu. Sëñ Mbàkke nag ni ko moo ko xamee woon noonu dama rey saa bopp. Ah waaw ah ma waaw mu ne moo ko xamee woon noonu dama rey saa bopp. Gis nga sëñ Fallu nee na jërëjëf Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa wul morom nee ko wax maas da nga nekk yaa cay gën a gudd fan, yaa cay man, yaa cay bu wërsëg. Man de loolu laay def. Gis nga may jënd fii ma jënd xam nga lu ma daa defa léegi de mën naa ko wax jaaykat jën yi comme bàyyi naa daanaa wax naa jiital naa Sëriñ Fallu ci tefes gi rek, waaye xool lu seer rek laa jënd du ma perte te kat du ma dem fii laay jaaxaan rek lu ñu ma jox ma def càppoon, waaye jiital naa Sëriñ Fallu ci tefes gi rek laay wax muy xëy Sëriñ Fallu jiitu si. Mas naa jënd boole Jóob mi ngi fi, mas naa jënd fii jën yu seer ay ngot ngot 60 defe ni pénurie de poisson nekk pléthore de poisson lay doon. Man ma defe ni kaay la ndeke kiiw la. Ca ngoon ñu jëlee tefes, ñu jëlee ndox ma ca géej gi di daane rek ngot ñaar ko. Waaw góor sëñ Cheikh Badar de moom waaw addee sëñ Cheikh Badar kooku di sama wëllëre sama xarit la. Ni naa ko yow Sëriñ Tuubaa gërëm ko keroog dafa daanu di jooy rek fekk mu ni ma sëñ Malick dey man damaa jàq kër kàddu gi laa ko fekk sama xarit la sëñ Cheikh Badar. Mu ne man de damaa jàq. Ma ne ko Mbàkke maa di ngeen ma jéggal jàdd yi may jàdd waay. Mu ne ma man de damaa jàq lool. Ma ne ko lu la jàq loo sëñ Cheikh Badar? Mu ne ma taalibe yi maa tabaxal pantum ñaari néeg ci sama kër ca Touba. Xaw ma lool fu ma koy layoo rek. Caay waay sëñ Malick maa ko jàq. Ñàkk dong yi jox Sëriñ Tuubaa dong la nangu. Ndax Sëñ Tuubaa noonu na ñàkk dong yi tabaxul jëndul oto tëkkul jabar jox dong yi rek la nangu ndax man rek maa mën a fay. Jox sëriñ bi rek la nangu. Gis nga sëñ Saliou li ko jox mu def Sëñ Tuubaa, sëñ Abdou Lahad li ko jox mu def Sëñ Tuubaa, sëñ Fallu waxi noonu. Mu ne ma nag ñu tabaxal ma pantum ñaari néeg te tàgguwuñu ma ndax saay saay si dama faa fekkante néeg ba bëgg maa rey moo tax ñu def ko. Waaye nag néeg man di ñaari bant yu xuma ma koy layoo te bant yu gàtt la kat nii. Ma ne ko moo sëñ bi nun ñi tabaxi étage kon nun fu ñu jëm? Mu ne ma déedéet yow da ngaa liggéey ba am ko tabax ko. Dégg nga Sëriñ Tuubaa ñaan na ko waj al diyaar yi ka diyaari janna alay bi taslimi yaasal minna te moo fi dàqa jàng. Mu ne defalal ma dongo yi ñu def kër yu mel ni kër yi àjjana ci kafe te bu ñu dee daal dem àjjana bu ñu leen laaj dara. Sëriñ Tuubaa ko ñaan te noonu. Mu ne ma yow yaa ko liggéey tabax ko man nag dongo yi ma ko jox ci ay jëwriñ ne jox Sëriñ Tuubaa rek lan ci doon ñu sàccal ma ci nag ab part foo koy lawee. Ma ne ko waat naa ko jëmmi Sëriñ Tuubaa dara lu ci fekk am ngërëm Sëriñ Tuubaa keroog la daanu jooy rek la. Kii moo baax. Buy faj soxla de 100 waaye lu mat 200 jëm kaw nee na sëñ bee ko moom rek. 200 kayitu junni kayitu 2000 nee sëñ bee ko moom. Kayitu 500 sëñ bee ko moom. Kayitu 100 nag ak weccet yi def ci sax soxla su mënta ñàkk maanaam def ci oto bi essence dox ci soxla sëriñ bi waaye lu loolu du ko ci laal. Seetal lii rek. Ah sëñ Tuubaa baax yi kay sëñ Cheikh Badar moom la waa joxe addiya moo tax ma wax leen loolu. Mu ne waxam la naa ya nga nu may su mag fi naa na nga nu fegal makaas yàlla waaye mu door nag wa tawbatan xubilat mah mignatin rufiat mah sawjatin saloat bi diin yàllaaw. Wa tawbatan mu atif ko ca lam weesu danoon na nga nu may tawbatan ak tuub xubilat bu ñu nangu. Dégg nga donga yi jéggal leen bu leen topp dara. Dégg muy waa li yaxmal xuquuqal baraaya wal taqdi anni du yooni àq yi ci loo si donga yi ak bor yi mënta fay nañ ma ko gàll maa mën a lijjanti. Man nga def te inna ni sëñ mag bi kenn la am na ci loolu kenn ñi mu ko firi sax am na ci lu kenn ñi mu ko firi. Wa tawbatan xubilat tuub bu ñu nangu. Sëñ bi ne tuub nungu na yomb na waaye tuub bu ñu nungoo jafe. Na nga may dongo yi tuub bu ñu nangu fu ñu ne astaxfirullah rek bàyyi la wees te xës bi yëpp istixfaar yaa ngi ci biir. Foo ñu ne astaxfirullah bàyyi la wees Mahmignatin rufiat ak cofeel bu yëkkati. Nañu nu sopp, nu sopp leen, nu bëgg wër ñaar bi ñu bëggante àjjana rek. Ma zawjatin saluhat ak jabar ju baax bi diine te am diine Yàlla yow Yàlla. Sëñ bi mën a ñaan. Yonent bi ne as-zawjatu salihatu laysat min ad-dunya. Ne jabar ju baax bokkul ci àdduna. Ñu ne ko lan la? Mu ne yóbbalu àjjana. Waaye ne jabar ju bon, almaratu sariratu samaatatu lahdaay al faqru bahdal wujdaani, ne Yàlla na ci Yàlla musal. Ne jabar ju bon ak noon bu ni ndokk ak am ba yàgg nga daanu, ne Yàlla na ci Yàlla musal. Ne min masaayib dunya, yonent bi musibam àdduna. Moo tax sëriñ bi ni na nga nu may tam tuub bu ñu nungu ak cofeel bu yëkkatiku ak jabar ju baax te am diine. Wa tawbatan qubbilat mahmignatan rufiat ma zawjatin salihatu bi diini Yàlla wa kun muhisan lanaa, du la ca teg. Wa kun nekkal muhisan di musal lanaa ñeel min sarri si hasadin ci ayu ko ñu iñaane, ma sarri fammin ak ayu gémmiñ, wa sarril hayni ak ayu bët. Yàlla yow Yàlla ne waxuma gémmiñ nag, làmmiñ laa wax. Ndax Yàlla dafa def ñaari nopp bënn ko. Inna sam'a wal basara wal fuhaada kullu ulaika kaana anhu mas'uula la Yàlla wax ci suuratul Israa. Nopp jëkk a dégg bu liir bi juddoo, bët bi bukki ci wàññi ni mu gis. Wal fuhaada xol bi door a xàmmi nag. Loolooy am liir bi nopp bi jëkk a dégg, bët bee ci tegu, xol bi door a xàmmi. Mun looloo tax Yàlla def ñaari nopp pour boo déggee lu ñuy tere, bu ko nopp bi déggee nga teggi bañ faa jaar. Léegi boo dëree bopp nag ba sa bët tegu ci, nee na gaawal a gëmm. Nee boo gaawal a gëmm nag ba xol bi dikk nag, bàkkaar door a tàmbali. Yàlla moo rafet yërmande. Mu ne kon nag nu musal ci ay aji ñaan. Wa kun muhiisan lanaa min sarri si hasadin ma sarri famin ak ayu gémmiñ. Ayu gémmiñ boo desee mu ne gémmiñ, gémmiñ nañu ko defal ñaari tur, ñaari tuñ kon wutal ko fanweeri.
Yàlla bu la Yàlla dog, Yàlla bu kenn dog kenn nit. Bi ma agsee ci tànt bi sànq, dama feebar lool ba mënuma wax.
Muy ñeent, julli na ñaar rakka Makka ndax fa la Kaaba ga nekk, muy 10 rakka, mu door a yéeg na. Sëriñ Tuubaa ne julli yi mu doon julli di wër ci suuf, nee na kullu buqatin sallaytu fihi rak'atayya innama hiya babun min abwaabi samaa'i. Mu ne fu ma julli sama ñaar rakka ci bunti asamaan yi góor Yàlla yi yéegal. Tubaab bi nag labbe yoo am xam-xam ñu doon topp bunt yooyu di ko defi poste. Bu ñu def poste catholique rek mu fay, bu bunt yi dajee rek l'islam dee. Ne man mi Yàlla dénk l'islam nag mu jaddidul islam yi, maay dee na l'islam, maa koy dekkal, maay dekkal ndax sara lakum mina diini maa wasaa bihi Nuuhan fa lizaalika fad'u wastaqim kama umirta wala tattabi' ahwaahum wa qul amantu bima anzala Allahu min kitabin wa umirtu li a'dila baynakum Allahu rabbi wa allahu rabbuna wa rabbukum lana a'maluna wa lakum a'malukum la hujjata baynana wa baynakum Allahu yajma'u baynana wa ilayhil masir. Loolu la ñuy wax ci suuratu Shu'ara. Boo demee ci kursi yi 10 verset la, benn verset la, fukki benn aaya, 10 taxaw, maanaam benn verset nekk 10 phrases, maanaam 10 taxaw yoo xëy loo wax taxaw yem dégg nga Alxuraan. Kursi boo koy jàng 10 yoon ngay noyyi, waaye la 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 waxee la doo jàngin wala 10 yoon nga war a noyyi la sëriñ bi wax, ndax 10 dog la. Aaya boobu ma jàng 10 dog la, ne bee yonent bee fi yéeg, bii dama fee wàcc. Saraxa lakum mina diini maa wasaa bihi Nuuhan, yonent ba mu toll ci sukkuratul mawti te Yàlla teg ko métit yëpp, mu ne nañ ma jël 1000 métit yi ndee nañ ma teg 999. Ba tax couleur di ba yëpp yaram yonent bi mel na ko ngir sukuraatu tax. Ba ñu koy tourneel àdduna ba yëg ci mujj jamono, mu gis góor ñee jaxasoo ak góor ñee jigéen ñi jaxasoo, biteel yi jóg, pooj yi neex lool, musique bi tàkk, gaa yi di yëngal rek. Mu ne ndax am sama xeet yëpp dem na soora. Yàlla ni ko, Yàlla déey ko ni ko ci làmmiñu Jibril ni ko buñ demee Tuubaa liman balaxal mi'ata rabi'ata ba'da alfin, bu ñu yeggee ci 1400 day yebal koo xëy ne ku ko bëgg texe, ku ko liggéeyal texe, ku ko jox addiya texe. Waaw. Boo ko seetee saraxa 1270 la ci la sëñ mag bi gane àdduna, dund fanweeri at ak ñaari weer képp baayam faatu, mu dugg ca 14e siècle bi, 1400 mu dugg ca ni wa bi jaddidi sabi bi laa idan aw alami ka yonent dafa doon junj man mii la. Man ku ma liggéeyal texe, ku ma bëgg texe, ku ma jox addiya texe, man Sëriñ Tuubaa. Kon ci doole Sëriñ Tuubaa moom laay sukkandiku, dinaa la jox ñaari njëriñ ba noppi door a ñaan ci ndox mi. Benn njëriñ bi dama koy matale, ñaari sax dama koy matale, ñaan gi nag ma def ko xaasan tifli ko ci ndox mi. Waaw, njëriñ li nekk am, ñaan gi nekk xaasan la. Njëriñ lenn li mooy sëriñ bi nee na koo xam ne suba boo xëyee jàng Faatiha juróom-ñaari yoon, def yaa saafi 422, nee na doo wopp mukk. 422 doo wopp mukk. Beneen njëriñ bi ma lay jox, inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman wa yansuraka Allahu nasran azizan. Foofa nga yem teg te bismillahi mujraha wa mursaha inna rabbi la ghafurun rahimun. Lii laa la jox nga bind ko, togge ko am silaan, silaan mu weex mi naa la, waxuma silaan tubaab bi.
Nga ci naan kaas suba, kaas ngoon, balaa bis bi des nga tàggoog tension. Demal ci docteur bu la seet. Boo seetatee gis tension ci yow, ma bàyyi téere bi ci def nag ma ñaan la ci ndox.
Li Ngom di wax, Ngom dafa wax ni mu ngi sant Serigne Malick, cant koo xam ne am na fa mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ngom nag wax ni xolam dafa sedd, ngeen dajaleen ko addiya mu jox ko Serigne Malick Diop. Loolu la Ngom wax. Bismillah, ku jëkk a joxe jëkk jëkk raw. Bismillah.
Cheikhna Ahmadou Fall Filini bay daam war na noo dellu sant xeyrul xadimi Cheikhna Ahmadou Fall Filini bay daam. Bay daam Ahmadou may lanu tànnoon, moo nu yóbbul ngeneelu taaru ci diine sunu waaji. Ku seetlu gaa yi ca baawoon wala jóg sant Yàlla tey def yooni, ndax yaa Sëriñ Musaa ne danu daan gaas baraay di sotti lu yóbbal, tey ku jóg gis foo dàq kër ga mu miine. Sëriñ Musaa ne danu daan xëy di dox di gonte ba dem Ndar, tey ku jóg gis wata ki gaali safina. Lan ne woon Ndar ñëw Mbàkke leen fa Jurbel, buuse yiy rey ndawal yu dootunu buune. Gile xeewal ku gis lewam ji te santo teeloo bàyyi faate ak may mooni. Yile may doole sépp góor ci mu farloo. Xeeti yóbbal danaa defar aw yooni. Yile mat laak siige sombi ak yile taabal njegenaay taale lampa mbàjje leene. Dara naar yaa ngi toogu yaa ngi nu dendal danu daan lal tagal gi tey biin biini. Sëriñ Musaa nee na ko yaa nu génnee, yaa nu nandal ci kopp weer yi nga feeñal, yaa di mbër yaa nu tagleeg nan kooni. Mbaani mi la mbaani ku tonni ni wate sama wala kañ say xubamba kuyal diine. Nee na ko yaa di sunu xibla balaay sa yaa ngi feere fi Tuuba. Doy nga nu ak dootum siyaara keneeni. Yaay sunu wird, yaa nu doy ci muxaddam, yaay sunu bismillah, doy nga nu yéene. Yaa nu xemme ci naari, yaa nu tee xam. Yaa nu teewali lamba ni sangooni. Yaa taxaw rey bidaaya dakkee waajib bu dul koon yow noo ngi xumbal tey foone. Yaa taxaw rey bidaaya dakkee waajib bu dul koon yow noo ngi xumbal tey foone. Sëriñ Musaa nee la ko yaa nu génnee ci néegi riiga nu donoon, nee noo maa ci raw man mi kankat cekkeeni. Nee ko yaa nu may mayu tax Kajoor di nu raamal, bu nu koon yow waa penku duñ jar niini. Ñu ngi nuy kaw kawal ni buur di nu neexal di nu waafal te noo fi daan fa raamaani. Ñu ngi nuy jox alal yi def ko idaaya di ko yénnee te noo fi doon miskiini. Ñu ngi nuy jox cere laaj ya ma àndal di nu ceebal te noo fi daan gumbeeni. Ñu ngi nuy jox lu xel daju waane yaa tax nanu daan ŋàbbe wattu tey yoon yooni. Yaa nu génnee ci néegi ñax danu taaxal danu daan seeluy fuugi wàcci waxiini. Yaa di bàyyi miskiin yi, yow la ñu def ndey, yaa nu nampal sa ween ak gën a weeni.
Yaa di jantum njolloor bi feeñ nga ci dunya, bu dul koon yow soo daan mu jëm ak niin. Yaa di jantum njolloor bi feeñ nga ci dunya, bu dul koon yow soo daan mu jëm ak niini. Bu dul koon yow balaay sa soo daan mu jëm ak niini. Yaa di pepp mu wurus di tool bu du sappi ku la gor dootul ga doy taxiini. Yaa nu may mayu tasriifi Madina dinu raamal te noo fi daan raamaani. Yaa fi luumal fooley Kajoor ak Saalum, yaa fi jërfal xiram ya far Bursiini. Naari Gànnaar yëngal na njay yani maalum ña yoroon ismu laay dootuñu beene. Yow say maqaamaak say jagle kenn mënu koo xam, say karaamaak say jéego kenn du ko seeni. Yaa nga taajul kiraami man nga boroomam, xam nga ilmu diraaya am nga yaqiini. Mbëri diiwaan te gaale wuñ la ci géew bi ne danga daane mbër yo ub nga fi diine. Yaa fi sax ba junum ñu riiñe te daanoo ku du yow daana daane yaa am diine. Yaa fi not ruu Yàlla di Yàlla te xeexoo ku du yow daana tuur dama ka ceene. Yaa fi not ruu Yàlla di Yàlla te xeexoo balaay sax ku du yow daana tuur dama ka ceene. Yaa fi man xutbu man fi xawsu di yaalim di xadimu rasuul fardi amini yaa di maayin nga far nga tooñ yanu tooñoon yaa di taaha te yaay doone yaasini yaa di misbaahu yaa di lamp bul fay yow sa leer ga nga dox ba jëm siini. Raka dogoon nag laa nabiya baada nabiyin nu ni ndax war nga buraaxil lamiini. Yaay doonay Mustafa di xayru samaanin yaa fi yor mbooti Ahmadul Balxiini. Sàkk ngay xutbu sàkk xawsu samaane barakallahu doomi Bamba lamiini. Yaa fi nooyal te fas dewul jaasi xeexul lukk takkul pël taaw xeej naa kooni. Yaa fi nooyal, yaa fi nooyal te fas dawul jaasi xeexul lukk takkul pël taaw xeej naa kooni. Yaa fi faj aajo waajo si nga.